Mbirum Kocc dafa am lu reetaan lu loo xam ne da cee xew. Njëkk, saa suñu xëyee dañoo war a sant cybersécurité, wax nañu leen ko, cybercriminalité wax nañu leen ko ci effort yi ñu def. Waaye ñu fàttali itamit ni leen Kocc, durant 9 ans yi fi def, ab état mi ngi fi woon. 9 ans yi ab état ngi fi woon. Ci biir 9 ans yi itamit, gaañi bi ñu ñëwee fekk nañ fi ay dossier. Lu tax Kocc daanuwul woon? Pourtant même jumtuwaay moom la Sénégal amoon, même ay boroomi xam-xam la Sénégal amoon. Lu tax toppuñu ko? Ñan ñoo amoon intérêt bàyyi fi Kocc mu nekk fi durant 9 ans di def li muy def, ba am fi parking, am fi restaurant, am fi, am fi, am fi, am fi? Ñan ñoo amoon intérêt bàyyi ko fi? Moo tax ma ni su enquête bi xóotee, yaatoo, yuuxu mën na jib fuñ ko foogeewul. Kocc dafa am régime bu fi nekk, sama yoon nekku ci nag, damay kii rek, sama yoon nekku ci, tuumaalu ma kenn, waaye dafa am régime bu fi nekk un an wala 2 ans, Kocc judd. Régime ba daanu, un an 6 mois, Kocc daanu. Un an 6 mois, Kocc daanu. Lu xew? Kan moo amoon intérêt Kocc ne fi? Kan moo amoon intérêt Kocc wéy di fi vivre? Kan moo amoon intérêt Kocc am ay xaralawu jumtuwaay, am ay puces yu bari? Ki ngay laaj xaalis moom mu envoyé la ko, bëgguma tudd ay xeetu yónnentikaay ci ay banque ak yu ni mel, mais mu yónnee la ko, kooku moom d'accord, mën nga ne xëy na xamoo ko. Mais bu ñu demee ba ci téléphone am, ñu gis ci téléphone am ay yenn transfert yi, kon jàppoon ko jafewul woon. Ñi fi nekkoon ñu kon jàpp ni ñoo amoon xëy na ak ceetaan ci moom. Ban intérêt nag la ñu amoon bàyyi ko durant 9 ans, mu mel ni Sénégal amul ay jumtuwaay, amuñu xam-xam? Te Sénégal suñu police kenn gënu leen a xereñ, suñuy gendarme kenn gënu leen a xereñ, suñu ay renseignements généraux kenn gënu leen a xereñ. Lu ñu bëgg a xam xam ko. Benn waay nekk ci réew mi 9 ans di def li muy def, kenn mënu koo identifier. Loolu mënta nekk. Am na ñu ci amoon intérêt pour Kocc nekk fi. Ñan la? Enquête baa ngi wëy. Waaw, enquête baa ngi wëy. Ndax ay nit bu ñu mënee dem ba mën a jàpp, topp benn waay, xam fu muy fanaan, topp benn waay këram, di ko montel ay caméra, muy Ousmane Sonko fii këram, topp benn waay di ko espionné, topp benn waay ba bu fayee téléphone puisam yee, bu taalee nangam sàngam bi, xam nañu ko lépp, ñu mën koo xam. Waaye wax dëgg Yàlla nag, mënuñoo fekk benn nit boo xam ne dafa am xam-xam bu mu amee di ko exercer ci Sénégal, di jaabandi ci ay réew, di tukki, di dem ak dikk. Am nit yi laajte sax ni est-ce que yorul woon passeport diplomate? Sama yoon nekku ci, leeruma. Mais sénégalais yi lu ne ngay dégg ñu koy wax, est-ce que yoru ko woon? Kan moo ko ko jox? Kan? Mu ni xujjakub sikki moom di mel ni nit ku yiw, mu ni xujjam ak nelam di mel ni nit ku baax, mu ni xujjam ak leeram di mel ni nit koo am leer. Jàpp ay nit di leen chantage. La ca gën a néew li sénégalais gis nii la muy jigéen ñi ñuy laaj seen bopp ak ñi ñu doon laaj xaalis, ñoo ci gën a néew. Ñaata kilifa, ñaata kilifa ñoo xëy ni moo tëj seen làmmiñ, wala ñoo amoon ay décision yu ferme, xëy xëy génn ci? Ñaata ñaata nit lañu woon te gisatuñ leen? Ñooñu anañu? Ku leen tax a noppi? Waaye ànd ak lu lépp nag, musuma xalaat ci àddina moom dina am certains ay chroniqueurs yu nekk ci média am xemmemteef wala xalaatu xëy naan xam-xam bi Kocc am, terroriser ci ay nit, def ci ay ñaawteef, def ci mbon mbon, ñu ne xam-xam boobu dañ ko waroon a bàyyi mu jàngal ko xale yi. Ñu déglu ko, dellu si waat.
Que ni ndaw ñi dañ leen xëccan ci lu baax, parce que xam-xam boobu mu am yëpp ba mën a déjouer coup yëpp pendant 9 ans mu ne ci réew mi, mu bluffé tout le monde. Je pense que buñ ko jëloon dugal ko ci beneen système boo xamante ni bu gënoon mu amal njëriñ réew mi.
Lii bu ñu demee ba ni ci ab groupe de presse la juddoo muy D-Média, wax dëgg Yàlla gàcce jot na, rus jot na. Bougane, jógal ci sa kër gii, kër goo xam ne bu njëkk bokkoon na ci kër goo xam ne xale bu jóg pour def média, sa xemmemteef dafay nekk dem Sen TV wala dem RFM wala dem Walfadjri. Ñetti kër yi dafa nekkoon cible mboolem ku bëgg a def média. Ñi may seetaan te bëgg a te xam rajo, télé, xam nañu li may wax. Walfadjri, RFM, Zik FM, ñetti kër yi xemmemteef la woon ci jeune bu nekk nga jaar fa.
Kër googu nag tey bu demee ba ñu fay dégg façon discours yi, mais da ngay poser question: ñii lan la ñuy jàng? Et pourtant ñii nag ñooy wax ne ñun suñu classe gii waruñoo wax ci média. Ñii ñoo naan choix bi muy wax, ana diplôme bi mu yor ba war a mën a wax? Ñii ñoo naan choix bi muy wax, ban qualification la am ci wàllu média, ban autorisation la am pour wàllu wax? Ñii ñoo koy def. Intellectuel bu war a toog, nit ko yàq ay nit, di maanaam yóbbu ay nit ci benn état wu seen àdduna yàqu, nga ni xam-xam bi ñu yor dañ ko war a fexe mu jàngal ko xale yi. Dañuy jox ay misaal États-Unis d'Amérique, mais ne réalité yi benn la. Kocc amul lenn lu mu am, maanaam xam-xam bi mu am, xale yi judduwaat sax 20 ans après waruñu fee fekk trace Kocc. Loolu mooy dëgg. Bu doon ci am réew moo xam ne la, exemple, ah, dañu fay atte yenn atte yi nga xam ne sax, exemple, dañuy boole diine, diine ji sax dañ koy boole ci atte yi. Kocc 20 ans ci kanam wala 10 ans, xale yi judduwaat duñ fi fekk luy niroog trace Kocc, duñ fi fekk histoire am moom, duñ ko fi fekk. Waaw, parce que sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na ko, su ma juumalee ci nettali ñi ngi wax ni moo ko wax. Leen saa yi nag histoire ñu la diwa ko wax, kii ko wax, waaye lu mu ci mën a doon lu rafet la ku mën a doon. Ñu ni yenn saa yi nga dem ca bàmmeele fekk fa ay nit yu fa tëdd, la leen fa tëral mooy làmmiñu doomu aadama wala jëfu doomu aadama. Kocc bul xam, ñu ngi wax ay maire bëgg fàllu, ñu ngi wax ñeneen ak ñeneen, ñu ngi wax yeneen xale jigéen. Ñaata nit ñoo souffrir li mu leen def ba génn ci àddina? Ñaata nit ñooy xalaat li mu kii ba pare seen àdduna yàqu, ñii gàddaay, ñii génn Sénégal, ñii bàyyi lañ doon def? Léegi nit kooku moom xam-xam bu bon boobu mu amoon, nit ku toog ci télévision ñëpp di ko dégg, moom sañ naa taxaw di wax ni kii nañ ko bàyyi mu exercer xam-xamam, wala nañ ko fexe mu def ko ci bopp xale yi. Waaw, en tout cas suñu enquêteurs yi wóolu nañ leen. Waaw, wóolu nañ leen, te xam nañu ay ndaanaan lañu, te xam nañu ay jàmbaar lañu, te xam nañu ay nit yu mën a am xel lañ di xalaat. Waaw, depuis que jub-jubal jubbanti gi ba léegi gis nañ ci ay dossiers yu bari yoo xam ni durant 11 ans, 10 ans, 9 ans, 12 ans mi ngi fi woon, gars yi jubluwuñ ci. Waaye ci diir bu gàtt gis ngeen ay mbir di ci feeñ. Kon loolu ak cant Yàlla la, ndax ñu baree bare tey cyber libéré nañu leen, libéré nañu leen. Waaw, ñan ñoo ci amoon intérêt nag? Ñan ñoo doon xaritoog moom, ñu doon jaxasoog moom, ñu doon jëflanteeg moom? Ñoo ñëpp suñu yoon yii ñu xam lañu te ñu xam fi ñu jëm lañu. Waaw, kon mi ngi noon mbokk yi, lii la ñu indi woon ci mbirum Kocc, di wax ni Bougane na xoolaat telem bi, na xoolaat boppam bu baax a baax, ndax lii moom lu ñaaw la te lu ñu war a bàyyi xel la. Bala ñoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy histoire bi di góor gi di Issa Touré, donte ñu ngi ciy wéyal suñu ay gëstoog yu baree bari, bala ñu cey ñëw ñu daal di dem.